Dikkati naa ana ku ne woon ko aye wal sa moome. Tribune yéene kaay naan kon Conseil constitutionnel yaa moome wala yaa bindoo ne tama ña ngi lay tëggee fi mu ne boor bu ne. L'Enquête quotidien naan Parti démocratique sénégalais moo roofub xëtam xaaj ci fa nga xam ne fa lay méttee, mu daal di na fa rip, daal di dëbb dóor dal naam déet. Yéene kaay bi ne ma en tout cas ubbi na ab enquête parlementaire. Tribune yéene kaay naan kon ma xamal la Conseil constitutionnel ma ne la moom la ñu tuumaal diggante ay naxee mbaay, mbirum njublang, waaye tam ay ger. Ñoom Parti démocratique sénégalais ñoo leen kalaame. Conférence bu président yi ñu daal di koy convoqué ngir nag groupe Wallu la mu daal di sàkku ñu daal di koy daar daar teg ci table bi waxtaane ko, waaye tam enquête ba daal di door nu mu gën a gaawee. Yéeni kaay bi des média bi naan man moom président Macky Sall ci boppam dafa sàkku majorité parlementaire bi ñu daal di nag jàppale Parti démocratique sénégalais ci bëgg-bëggam gii. Moom Karim sax ma ne la dañ ne ko delsil Sénégal, ñibbisil, waaxul Karim Meïssa Wade, yokku say jéego ñëw fii soobu ci xeex bi nga xam ne say gaay soobu nañ ko ak waa Conseil constitutionnel. 2 minutes pour lire l'essentiel naan cay l'enquête ba, commission d'enquête parlementaire ba ay bu juddoo deesu ko ngénte, waaye daa ngeen dégg keteme ci 50,000 parrain yoo xam ne jaay nañ ko 4 millions ak 100,000, ay informaticiens yoo xam ne dañ leen jëndee 8 millions, beneen candidat boo xam ne moom it beneen nationalité la am ñu daal di koy valider. Yéen kaay bi naan man Amadou Ly Akile ak Bougane Gueye Dany ñoom dañoo jommi. Turbine yéen kaay naan man Bougane a ngi waxi balde. L'enquête naan kon ma yigli ba pare Parti démocratique sénégalais mani la xàccee mi rëy na, dóor wa dal na te xàcc ñu jëmale ci kenn ku dul Conseil constitutionnel. Alioune Souaré, ancien député, naqarlu anam wi nga xam ne procédure bi mi ngi koy amee. Ay àndandoo Amadou Ba ci boppam daal dina gaa yi nga xam ne yéen a nekk ci ginnaaw lii génn leen, xàmmee nañ leen, jaruta nëbbatu, jaruta làqatu ci ginnaaw kenn. Fi mu ne nag la ngeen bëgg moom moo di dàq élection yi, waaye du fi amee. Le Quotidien, Le Quotidien naan kon en tout cas crime la ñu méngale ak loxol Karim bi nga xam ne dañ koo weñ ne koo laggal génnaatal ci bokkub élection yi ci réewum Sénégal. Yéeni kaay bi ne ma ubbi nañ ci l'enquête te tey ci suba mbir yi dina door ba mar day taali. Le Point ak ci naan kon mbaa xam nga ni coow li am nay audio sax. Walf Quotidien naan kon mbaa du Parti démocratique sénégalais ma ne la dafa matul mbuus ba giir yàqi mbuus, lii mu nar a def lan la. Le Témoin yéeni kaay naan kon bëggub commission d'enquête parlementaire am ko rek te fi mu toll nii mbir maa ngi nar a laal ay magistrat yu mag ci Conseil constitutionnel bi. Bés bu l'enquête bi dooree njaw desu xambin. Bés bi Le Jour naan kon mbaadu ay somnifère la leen Sall jox nag ngeen di nelaw, moom candidat am bi di campagne. Xam nga président Macky Sall opposition bi dem na fa sàkku ci moom ñu daal di yëraat processus bi. Moom président Macky Sall déglu leen ba ñu wax ba géex. Sall génnub communiqué naan leen Conseil constitutionnel lu mu jëlub dogal aw ma ca kàddu, ne leen élection yi daal dinañ koy tàmbali ba noppi yëgli rek 25 février bi ma ne la dugg ci mbañ gàcce yi wote. Communiqué démbam bi nag mel ni ku daal di dóor ña nga xam ne ñooy recréé fa demoon. Waxtu woowu nga xam ne Sall def na communiqué tuuti, conseil des ministres dafa daal di am. Moom Amadou Ba ci boppam fekkewul conseil des ministres bi. Moom président Macky Sall nag tey jii woo na conférence des leaders bu Benno Bokk Yaakaar. Le Témoin ni kaay naan kon waxtu woowu moom Amadou Ba ma ngi ci tournée nationale. Moom Amadou Ba ma nga Europe di sàllar ñiku. Moom Amadou Ba mi ngi dalloo ay bâtiment ak i mbir. Candidat Benno Bokk Yaakaar bi mani la bu gaa yi di werante moom ma ngay campagne. Docteur Momar Thiam, expert en communication, ni leen bu ko jàppee noonu la Amadou perdoon ci temps moom lay fas yéene dabuwaat. Les Échos yéene kaay ne ko déet, xamu leen li xew démb. Mani la conseil des ministres Amadou Ba ngi fii Sénégal te bokkul ca conseil des ministres ba, luy problème bi? Tribune yéene kaay naan kon cey commission d'enquête parlementaire bi cey bu sottee lu rëy ci réew mi. 24 heures yéene kaay naan kon ak lu mën a am moom président Macky Sall nee na dogalu conseil ba moom mënee su ca defub recours, kon nag présidentiel am par force. Laas yéene kaay naan kon moom Assemblée nationale daal validé na bëgg-bëgg Parti démocratique sénégalais. Laaj ba samp moom moo di mbaadu nag du nu seeyal Conseil constitutionnel. Te ci coow lii laas xamal ma ni APR ak Parti démocratique sénégalais dañ caa lëkkaloo ba maar day taali. Luy problème bi? Le Point actu naan man lu ngeen réer réer fàttaliku leen diggante Kéba Mbaye ak Conseil constitutionnel ci jamonoy 1993 ba Kéba Mbaye ma ne la tekki ndombal tànkam. Teg leen foofu seen loxo en attendant événement yi di déroulé. Tribune yéen kaay naan kon nar naa métti, nar naa tàng ci réew mi te crise institutionnelle ci boppam moo am diggante pouvoir législatif ak pouvoir judiciaire. Ndax nag bureau Assemblée nationale ci boppam bu nangoo ubbi enquête te enquête googee bu mbir yi sottee ñu war ko riig ñi nga xam ne ñoo nekk ci wàllug yoon.
Yoon te ñi ne ci wàllu yoon jiite wunu enquête googee, te enquête ba ña ngi ko jëmalee ca ña nga xam ne nag ñoo yor yoon. Mbir yi jaxasoona, rëbëjoona te dina jolli. Moom Bougane Gueye Dany ci yéen kaayub des médias bi naan président Macky Sall sab communiqué dégg nañ ko, waaye tuuma yi nga xam ne teg nañ ko, su nekkee ni lu dëggu la, war nañ saytuwaat nees taxawalee processus électoral bi. Processus bi nga xam ne nee ñu dara jaaru ci yoon, lépp ay naxee mbaay la. Bougane naan kon xam nga dew ma wuy ji président Macky Sall maa yey, ndax ba mu dégloo ña dem ba ñu wax ba nuppi, moom Sall daf ne leen munuma ci dara, conseil bee dogal. Boobu le conseil moom Parti démocratique sénégalais tuumaal ko ay ger, te tey jii xeexu Parti démocratique sénégalais fas yéene doon sunu xeex, ndax nag tuuma gi rëy na ci réew mu mel ni Sénégal, te bu nekkee ni tuuma yooyee dëggu na, dees na saytuwaat ma ni la nees def ba jàllale yenn ci candidat, recalé yeneen yi. Fi mu ne nag Bougane ne xeex bi day wéy rek. Libération yéene kaay naan kon Ousmane Sonko yi ca kaso ba mu nekk, gisoon na li nga xam ne amoon na def ko ci vidéo. Moom Ousmane Sonko daal di tegoon ay feemam ba ay candidat mën a jàll, te naan leen bés bu wax jotee danaa wax kan ci boppam ngeen war a sànni li xob. Sonko naan leen lii lépp laa la wax, gisoon naa ko, waaye feem rek. Laas yéene kaay naan kon ma nga kaso, waaye mi ngi bokk ci débat politique bi. Sud Quotidien naan kon 8 ci candidat fas nañu yéene kenn ci ñoom bu faloo ak kum ci mënti doon jëfee la nga xam ni moom la assise nationale yi daal di bëgg. L'Observateur naan kon ku jot dagat baatu askan wi, lii mooy jafe-jafe. 20 ci candidat, am na ci ñoo xam ni moom ca démbu Sénégal xalaatuñu woon sampi ndënd. Tribune yéen kaay naan kon ràññee dafa baax diggante politicien de métier ak politicien de mission. Am na ñoo xam ne ma ni la politique bi métier lañ ko def, te ku ko def métier sa gafaara tax a jóg. Am na ñoo xam ne moom joyanti Sénégal mooy seen bëgg-bëgg, xam ne ñi fi nekk defuñu dindiwuñu, xanaa kay matuñu mbuus di yàqi mbuus. Ñooñee bëgg leen faxas, fas yéene defar Sénégal. Sénégalais yi nag ñooy xool ci ñaari catégorie yooyee kees tabb. Le Soleil yéene kaay naan kon en tout cas président Macky Sall mag nuy jaaral yoon ñun askan wi, te naan ñoon yoonum njub, waaye tam maandu, bañ a xasteeg ŋàññe mooy wi gën. L'info yéene kaay naan kon boobu ñenn ci ay ñoñam ña ngay defi jéego, ku ci mel ni Duudu ko def ko ca Japon ci lu soxal PAP 3 2024 2028, plan d'investissement bi nga xam ni moo gën a rëy ci taarixu réewum Sénégal jëm ci wàllum koom, te fu mu nekk ñu wari ko fa yóbbu na leen ba Japon. Japon googee ku ko xam-xam ko ci ñoŋ, te ñoom pare nan ngir jàppale Sénégal ci politique d'industrialisation bi, waaye tam joyanti koom gi, ndaw yi it mën ci gis seen bopp ci wàllu xëy, ci croissance bu jóge ci 5.3 yegsi ci 8.5 ci 2024 2035. Sénégal nekk réew woo xam ne investir ci mooy ëllëg. Stabilité politique bi nga xam ne am na fi tax ba mu sañ nekk partenaire stratégique bu Japon fii ci Afrique sowu jant, waaye tam ñoŋanteem ci wàllu démocratie, leadership bu président Macky Sall. Lii it waa Japon rafetlu ko ba mën a sóob seen loxo ci mbir mi. Dakar Times naan kon la Sénégal ñaan rafetlu moom moo di taxawaayu gaynde yi ca kan ba altine gii war a nekk final ci ñoom, ndax suñu diggante Côte d'Ivoire, pays organisateur bi lay doon. Tribune Sport naan kon en attendant moom Aliou Cissé ak Lamine Camara daal dina ñuy am seen trophée ci coach bi mën ak joueur bi gën a ndaw bi gën a xarañ. Tribune Sport naan man ca coowal fan zone la yi Global comme daal dinay rëppatal RTS ak SD Consulting. Yoon daal dina koy xamal ne fan zone fu ko waay neex samp, kenn moomu ko. Juge bu référé ya daal di xamal Alimaane ne ko fu la neex mën nga faa samp sab fan zone ci réewum Sénégal. Tribune yéene kaay naan man boobu Sénégal rayante gaa ngi mel ni tulleeg màlle. Benn xaleb nappkat moom la ñu daal di rend ca Caaroy géej, mu daal di faatu ci saasi. Askan wa daal di dal ca kaw ka nga xam ni moo ko faat, daal di koy faataat. Délégué de quartier ba nga xam ni moo ca doon opposé wu ne kenn du ko faat, ñu daal di koy sotti essence ne ko booy wax yow it ñu faat la. Ak lu mën a am mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Daati démb la waa PDS déposé seeni résolution pour sàkku ñu teg commission d'enquête parlementaire. Démb gis nga ñu convoqué bureau bu Assemblée nationale. Tey jii la ñu convoqué la conférence des présidents. Suba bu moytul commission bi dina tege. Altine amaana ñu dem plénière pour valider lépp. Donc ça veut dire que fast track la. Alors fast track peut-être bu ñu xoolee benn côté dañu ne jar na ko. Jar na ko parce que li ñu teg ci ndodd yenn juge wala yenn membre Conseil constitutionnel dafa rëy. Bi ci gën a rëy bëri na bi, mais bi ci gën a rëy mooy ay soupçons ñu njortu ne ñenn ñi dañ leen a ger pour ñu valider wala invalider notamment la candidature de Karim Wade. Dans ce cas précis, invalidation la ñuy wax. Mais li ma doon wax sànq mooy kan moo am intérêt ci Karim Wade bañ a jàll? Kon affaire bi nan la demee? Mais PDS, pour peut-être ratisser large, non seulement kaawu Karim Wade mais kaawu yeneen candidats yi nga xam ne tam dañ leen a tege wet, dañ leen a éliminer. Ci yan condition lañ leen éliminer? Na yëf yi leer, na yëf yi leer. Loolu boobu tey jii Sénégal def cee war a taxaw, ñëpp am intérêt pour affaire bi leer.
Parce que soupçon yi quand même ak commission d'enquête parlementaire bu war a càmbar ay membres Conseil constitutionnel, c'est une grande première au Sénégal. Donc waruta mën a naxsaaye noonu, war na mën a leer, ñu xam kan moo def lan, kan la ñu defal lan ak pour lan ñu defee yëf yi noonu.
Ñu doxalee ko.
Il faut mu leer pour peut-être prochaine fois yii également bañ a amati, parce que lii bu jógee ci kaw bu gënee jóg, mais deru Sénégal mooy yàq ci biti.
Day doy waar.
Démocratie Sénégal gàkk-gàkk la ci, et loolu war nañ ko mën a éviter.
Mu ngoog El Hadj, gannaaw bureau bu Assemblée nationale, membre yu conférence des présidents dañ leen convoqué tey ji 16 heures. Mu mel ni nag la ñuy waxtaanee moo di ñu définir calendrier bi ñuy liggéeyee jëm ci examen yi ñeel wàllum la nga xam ne mooy sàkkutee fukk waa Parti démocratique sénégalais. Jamono joojee nag mbirum guerre la ñu tudd ci membre yu Conseil constitutionnel, waa Parti démocratique sénégalais joxoñ leen ci baaraam. Mu mel ni bu fekkee loolu am na uwala ci sunu institution bu ni toll, te nag mën naa mujj sax ba si ñu dàq élection yi. Alassane Balde.
Présidentielle 2024 bi nga xamee ni moom la ñuy waajal nag noppeegul di indi ay jafe-jafe, rawatina sax di jaaxal Sénégalais yi ci ni muy doxee. Gannaaw dalal bi nga xamante ni njiitu réew mi dalal na ko ñenn ci ay candidats ñuy recalé, niki tey nag PDS la ñuy daal di jox dëgg gannaaw recours bi nga xamante ni dugal na ko di sàkku ñi daal di amal ab enquête parlementaire jëm gannaaw bu mu jàppee nag ñenn ci ay magistrat dañu leen a ger ngir ñu mën a fànq candidature Karim Wade jëm ci présidentielle 2024 bi ñuy waajal. Ñoom ñooñee nag bindoon boobu bataaxal fan yi nag jagleel ko ki nga xam ni mooy njiitu réew mi. Lu ni mel sax méngoog li nga xamante moom la njiitu réew mi bëgg, ba tax muy sàkku ci majorité bi nag ñu jàppale PDS ci li nga xam ni moom la daal di sumb. Bu fekkee nag initiative bu ni mel nag am nañ ci ndam, mu mel ni nag dana indi crise institutionnelle bu mag ak politique, te ñu jàpp ne lu ni mel mën naa nasaxal doxalinu institution yi ci mim réew. Loolee nag mun nañoo njortees ni lu jëm nag ci wàllu report élection yi nga xamante nag ba fan yëpp ñu ngi koy romandaat mën naa doon lu mën a nekk. Ñu jàpp ne nag lépp ngi aajo nag ci jafe-jafe yi nga xamante ni nemmeeku na, rëq-rëq ak lënt-lënt yi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci bi ñuy amal processus contrôle parrainage bi boobee, pour contrôle sax lu ëpp 40 ci ay candidats ñu jàppee seen bopp spolié, di ko ñaawlu booba ba jonni tey.
Mu ngoog El Hadj, ñu ngi wax ay commission d'enquête bu PDS, mais gis nga 2 minutes pour l'essentiel lu mu génne, koo xam ne nii yow it am nga nationalité beneen, ñu bàyyi la nga jàll, 500 000, 50 000 parrainage yu nga xam ne dañu ko jaay. Coow li bari na ci lool ci li nga xam ne moom mooy mbirum élection yi ñu dëgg man.
Waaw, xam nga lim indi lii daal moom saa yi sànq si moom moo laaj question bi. Nit ñi dañ ko doon boros, moom mu ñëw ne ko dajji, moom laaj ko. Ana ko gere? Ñiñ ger moom dañ leen a tuumaal. Waaw, tuuma nag moom dañ toog xaar ba xam tuuma gi dëgg la wala dëgg. Présomption d'innocence moom day am.
Waaw.
Sa loi du ko santaane nag faf. Dëgg loolu dëgg. Waaye ana kan moo plainte tam xam nañ ko, muy PDS. Dégg nga loolu, kan lañ tuumaal? Ñu ne Conseil constitutionnel ëttu wa am na ñuñ fa wax ne ñooñu la ñu ger. Dëgg loolu dëgg. Mais ku gere? Simon, laaj wi moom mooy kan moo amul intérêt Karim Wade boo ko. Kooku kay moom xanaa moom lañ njort ne moom moo gere pour Karim bu mu dem. Dëgg loolu dëgg. Mais ku gere? Xam nga plainte bi aussi dafa war a mat de. Plainte bi dafa war a mat. Ni mu war a mate nag mooy diw mii diwa ko ger pour lor ma. PDS dañ ne dañ ko bëgg a lor. Dégg nga, bëgg a jaar ci ñoom diw pour lor ma. Ñoom diw moomu la ñu kalaame pour ñu enquête ci ñoom. Mais ku ger ñoom diw moomu noonu ba ñoom ñu bëgg leen a lor, ñoom waa
Ñooñu tam war nañ leen identifier.
Waaw, ñooñu war nañ leen identifier. Ñan ñoo am nag léegi intérêt Karim Wade bañ a bokk. Kenn moom daal wane woon na fi ne Karim Wade mii warta bokk te nëbbatuwul, mooy Thierno Alassane Sall. Il a eu le courage wax ne Karim Wade mii, logique pour logique, dafa am double nationalité, bind ko recours ko, yóbbu ko, déposé ko à visage découvert. Moom nëbbantuwul. Te neewu fa tam di gere di gere Moom dafa jaar ci digg bi, def nag lu ko loi sant.
Jaar na ci digg bi moom.
Thierno Alassane Sall, gars yi ñu ngi koy mere de, di ko attaquer de gauche à droite, mais dafa ne loi moom moo ma may lii, li ma loi may dinaa ko def. Léegi nag opposition war na kalaame opposition, waaw wala déet? Bon, loolu moom ay appréciation nit ñi la. En tout cas daal moom homme de principe la. Moom dafa jàpp ne loi lii la wax, même bu ko loi waxee ak lu mu miti miti miti, même bu dee sama dëkkandoo la mu rey nit, damay wax Combat de principe Waaw, léegi nag, mais man kay ki géré laa xamul man la ak kan moo am intérêt Karim Wade bu bokkee ci élection yi.
Combat de principe la ko la ko defoon. Loolu dinañ ci ñëwaat.
Karim Wade tamit nag, beneen bi ñu ciy tegaat mooy Karim Wade ci moom tamit xeex bi. Waa PDS boo waxal 99 virgule Dañ lay wax ne la sa waay même buy dee aussi na ñëw.
Mooy na ñëw xeex xeex bi.
Mënul toog fii 6 atu Yàlla ay doomu adama te foo ko waxee, xoolal gars yi ci suuf.
Na ñëw xeex xeex bi.
Dañ naan wéy, Mambay wax na dëgg.
Mais dañ koy ragal a wax ci kaw.
Waaw, léegi nag ci kaw nag yow mën nañ la sax attaqué, mais jarul ragal parce que waa PDS yëpp tey buñ sañoon gis doomu Ablaye Wade ci
D'accord nañu ne na dikk xeex xeex bi. Alors Mamadou Fofana, Conseil constitutionnel bi nga xam ne coow li topp na leen, ñu ngi ko coow leen ngi am ci jamono ji nga xam ne démb ñu ngi doon amal rentrée des cours et tribunaux bu atum bu année judiciaire 2023 2024. Coow li bari sa lool nag. Tomb bi moo di la protection de la vie privée. Njiitu réew mi président Macky Sall daanaka moo ko doon présider. Nanko Bakayoko, Madani Marega.
Année judiciaire 2023 2024 door nañu ko officiellement le 25 janvier bile ci audience solennelle bu rentrée des cours et tribunaux. Ren jile, conseiller délégué ca Cour suprême bi di Barou Diop moo amal discours d'usage bi ci thème ren bi ñu tànn di aar vie privée wu doomu aadama yi.
Elle n'a jamais été davantage.
Ci 21e siècle bile la vie privée wu doomu aadama yi gënee na sax. Ci xayma, nemmeeku nañu ne parquet auprès tribunal bu grande instance hors classe de Dakar sëgg na ci lu jege 200 cas yoo xam ne wàllum vie privée la, te l'enquête yi nga xam ne lu ci ëpp service bu cyber sécurité moo ko amal, ci bu jënteel ba ñi ñu ci tuumal yoon daa dal seen kaw.
L'arrestation des mises en cause.
Muy thème boo xam ne soloom day gën di màgg ci jamonoy xarale yu yees yi.
Dans un monde.
Xarale yu yees yi, rawatina ni réseaux sociaux yi di gënee am doole, vie privée wu doomu aadama yi day gën di exposé wu. Fii ci réew mi nag am nañu fi ay loi ngir protéger vie privée wu doomu aadama yi, waaye nag faaw ñu xoolaat loi yooyee, jéem ko dëppaleeg jamono, ndax jamono day soppeeku, rawatina ak xarala yu yees yi.
De notre temps.
Ci fàttali, ay personnalité yu am solo fekkee nañu audience solennelle bi. Bokk na ci ñoom premier président bu Cour suprême di Ciré Aly Ba, ilimaanu jëwriñ yi Amadou Ba, jëwriñ bi ñu denk wàllum yoon maître Aïssata Tall Sall ak ñeneen.
Ayca, da nga koy jaay, da nga koy jaay Ahmed wala vie privée la ñu doon waxtaanee. Jël nañu combat bi. En tout cas nee nañu du benn yoon. Dafa mel ni Sénégal léegi vie privée daf fee jafe.
C'est des deux côtés.
Pouvoir comme opposition.
Ñaari côté yëpp la. Ëttu politique bi moom li fa am amul fenn. Mais ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy le régime, ñoom ñi nga xam ne ñoo takk caq, ñoom ñoo waroon a njëkk a bañ yéen nii sax, te ñoom ñoo koy autorisé. Ñoom ñaata nit ñoom ñoo fi nekk xaawi seeni sutura, wax seen vie privée, yàq leen, saaga leen, bu ëllëgee ñu woo leen ñoom ñooñu, ñoom ñooy ñëw toog ak ñoom. Man de samay waajur jigéen ak góor moom ku leen saaga ku ne, xaw ma ndax dañ ci woo de. Man moom en tout cas duma la baal. Xanaa ñoom nag ñoom fañ tëdd ca àllaaxira ñoom ñaar ñu baal la, te loolu Yàlla rek moom moo xam. Dégg nga loolu? Mais yow mënoo nekk fii chaque jour nga naan da ngay xeex vie privée, vie privée, te yow sa waa kër dañ koy def, ñeneen itam dañ koy def, muy opposition comme pouvoir, parce que ëttu politique bi moom li fi xew léegi.
Doy na waar.
Loolu moom kéemtaan la. Man de fu ma toog dama naan ka ma ko séqaloon nañ ma génneel fenn vaar fu ma tuddee papaam wala yaayam di rakku njiitu réew mi nga xam ne 7 at xeex naa ak moom fële ca Géejawaay ba xam am na fenn fu ma tuddee papaam wala yaayam wala as toq ci lu jëm ci wàllum vie privée bokk ci débat d'idées la. Wàllum gestion beeg yooyu nag moom na.
Ku nekk am nga droit def sa jàngat. Alors Simon Faye, mu mel ni kon professionnel yu média yi daanaka joxoñ nañu leen baaraam démb si boobu lépp ndaje, ndax dañoo gis ne taxaw vie privée doomu maanaam sénégalais bi warul nekk rek mbirum état bi. Taskatu xibaar it am nañ waaru yaatu buñ si war a mën a bay. En tout cas loolee délégué, conseiller délégué bu Cour suprême Barou Diop mooy ni xamle. Ñu teewlu ko ndànk ko bakka yokko.
La liberté d'expression.
Liberté d'expression warul tax ba ñu bañ a respecter vie privée wu jàmbur. Këru taskatu xibaar yi dañoo war a respecter vie privée wu doomu aadama yi, te loi yi am ci réew mi du jóg ci di ko fàttali. Loolu day wane ni yoonu réew mi joxe solo sàmm vie privée wu doomu aadama. Naam sax ne waxu ko ci principe yi, waaye nag obligation la ci mbooleem ñi yëngu ci kërum tasum xibaar yi, rawatina organe de presse bi. Bu fekkee ne journalistes yi ak techniciens yi ñoom seen formation dinañ leen tënk ci wàllum éthique ak déontologie, du noonu la ñu ko nemmeekoo ci animateur d'antenne yi wala animateur de programme yi wala bépp animateur boo xam ne rek da ngay jëbal ca kàddu doomu aadama yi di la déglu. En tout cas képp ku wàccook yoon, yoon dafa war a dal sa kaw.
Toute atteinte est sanctionnée pénalement.
Yéen la ñu joxoñ baaraam.
Xëy na ñun.
Non, yéen
Yéen.
Parce que xëy na fi presse toll la. Parce que tey jii da ngay déglu rajo, ñu ne la Simon wax na ko wala Ahmed wax na ko. Nit ñi dañ koy jàppee tout de suite dëgg. Donc presse bi tam am na fu muy duggee ci vie privée yu jàmbur, mais li nga mën a toucher ci ay nit, fi mbir mi mën a yegg dafay sore. Xëy na looloo tax ñu inciter ci presse bi, mais vie privée wu bii yemu rek ci presse bi.
Réseaux sociaux.
Yegg na ba ci ñun ñi au quotidien, les citoyens ordinaires. Même man, sama photo bu ma partagé sama bopp ci réseaux sociaux yi, sama page Facebook, ñu ne maa ko moom, mais am na yenn yoo xam ne maa ko ciy def, yow nga jëlaat ko, mën nga ko manipuler neneen. Yooyu yëpp sama vie privée la. Yow mayu la yenn sañ-sañ yi, donte teg naa ko ci mbedd mi nga koy def. Rawatina nag yow nga rocc samay mbir, mooy li ñuy naan collecte de données personnelles, nga am neneen noo ko jëfandikoo, wala ñu sekk ay mbir ba xëy a xëy gis ko ci mbedd mi. Loolu yëpp vie privée la. Et yooyu la nit ñi également war a mën a moytu. Thème bi peut-être amoon na yeneen yu ñu mënoon a jël, mais dafa fekk également ak numérique bi xew léegi. Mais cas yooyu mambay, chaque jour ñu ngi koy vivre au jour le jour. Même sa numéro téléphone bi nga xam ne yaa ko moomal sa bopp, man mënuma xëy a xëy sàmm ko ci mbedd mi, déedéet. Donte Sonatel moo la ko jox. Donc yooyu yu bëree bëri mi ngi fi yoo xam ne ñun nu ngi koy defante suñu biir chaque jour, te chaque jour yoon également mi ngi taxaw suñu wet di ñu artu. Donc mbir mi dafa rëy, rawatina nag li Ahmed souligné également, lu am solo la. Nga jaar ci plateforme boo xam ne nit kee ko moom, nga koy tiifaare saaga yu gën a bon, wala ngay xaaw yi suturaam ci yeneen i fànn. Yooyu yëpp na ko nit ñi moytu, parce que baaxul ci jamono. Muy politicien bi, muy journaliste bi, muy citoyen ordinaire bi, muy directeur général bi, ba ci na ma Yàlla jégal wala ñoom ñu jégal mu mbindaan yeeg boo yi nekk ci biir kër gi. Am na nenn noo xam ne yoon protégé na ku nekk ci say données personnelles, et nit ñi tamit war la kaa mën a respecter la.
Ñu waxtaanee leneen lu soxal bi la jotaay xibaar, mu di application intégrale bu loi agro-sylvo-pastorale halieutique 2024. En tout cas loolee mooy sàkkuteefu Cadre national de concertation et de coopération des ruraux. Application boobee ne dana tax exploitation familiale gi nga xam ne daanaka yenn baykat yi dañu say yëngu, ñu gën ko dooleel. Su ko defee souveraineté alimentaire ba ñu yóotu mu daal di doon dëgg gu ñu mën a teg baaraam. Démb la waa CNCR ama janox taskatu xibaar yi, Ndeye Khady Diouf, Mamadou Ndoye.
Ñàkk a jëmmal li réforme foncière santaane dafay gàllankoor exploitation yi nga xamante ne ni njaboot yi ñoo ko moom.
Ci suuf la nekk, nañu si concerté wu mu gaaw mi jeexal concertation bi, ñu xam ni ban loi la ñuy teg boo xam ni loi boobu day gën favoriser ñuy dund te di si liggéey.
CNCR fësal lu mat 6 ci ay.
Bi nga xam ne daanaka sakkan na lool ngir ñu bañ ko noyyi te mën naa ñàkk. Tàggat yaram si la ñuy jàll, mu di jongante kan bi ca Côte d'Ivoire. Xam ngeen ne sunu gaynde ña nga ca wàccaay la jëm ci huitième de finale yi ñu war a jàkkaarloo Côte d'Ivoire, réew ma nga xam ne moom moo organisé. Amal nañu seen séance d'entraînement démb. Ñenn si ñoom jot nañu si yëkkati ay kàddu, ku ci mel ni Pape Matar Sarr, waaye kii di Abdoulaye Ñaxite Ndiaye nee nañu nag yaakaar am na, xel dal na ci jongante bi ñu dëgmal. Ñu teew leen ndax Soxna Fall.
Ngoon gisoon nañ leen ngeen toog di waxtaan par rapport à ça.
Bon, seetaan nañ ko. Après match bu mu jeexee, xam nañ ni Côte d'Ivoire nañu am. Après dañ koy préparer, ah, comme Zambie, suñu amoon Zambie dañ ko doon préparer, noonu dañ koy préparer, ah. Parce que dañu wax ne dëgg, coupe soo ko bëggee jël, doo taamu adversaire boo war a jouer quoi. Pare nañ pour jouer adversaire yëpp. Doo ko bëgg a gagner coupe, foog nga gagner grand yi quoi. Dañuy préparer comme ni ñu war a préparer match yëpp, waajal comme ni ñu ko war a waajee. Adversaire la, malgré moo organisé compétition bi, mais ñun amuñ ko ñu sóoraale quoi. Suñu groupe nañ yor ak suñu tactique nañ yor, moom la ñuy ñëw wane, di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu si ndam quoi.
Ok. Aci mu ngoog Simon, xam naa dañ koy tàggatuwaale rek, tàggoowaale.
En tout cas nañu moytu. Parce que donte Sénégal dafa def carton plein ci match de poule yi, trois victoires la tegle. Trois victoires yi, ça fait 9 points ak nombre de buts yu ñu dugal moo ko tax a génn premier ci poule C bi. Côte d'Ivoire dañ ko repêché parce que meilleur troisième la génne, ça veut dire que du premier, du deuxième. Mais bu ñu dajee nii, ñu ngi fàttali ko Coupe d'Afrique, am na ñoo xam ne mais recalé yi wala bokk ñi nga xam ne, pour ne pas parler de parrainage, ñi nga xam ne ñoom la ñuy repêché. Mais ñoom ñoo leen xañoon coupe bi.
Ah.
Donc Sénégal tam bu mu naagu. Et donc joueurs yi tey jii war nañoo nekk ci état d'esprit boo xam ne mu ñu bañ a euphorique, xam ne match la contre Côte d'Ivoire. Te xam nga li gën a métti ci Coupe d'Afrique mooy li daloon Cameroun. Mooy li nar a dal Côte d'Ivoire, li ko dal sax, parce que Côte d'Ivoire dañ ko humilier sur son terrain 4-0, mu bëgg na xëy a xëy fippu.
Fipp googee nag mën na indil jafe-jafe Sénégal. Donc nañu moytu le combat contre une équipe qui a été blessée ou humiliée. Parce que bu ñuy jógaat, dañuy jógaat ak jom, dañuy jógaat ak xadar, dañuy jógaat ak fulla ak fayda. Loolu nag bu Sénégal naagoo tuuti, mais Côte d'Ivoire daf ko koy def. Te bu boobaa également ñun ndam li ñu gagné woon daaw dañ koy perdre, dañuy ñëwaat, parce que bii moom dóor dem. Ñu dóor la nga toog.
Nga toog loolu de amul secret de.
Match à résultat immédiat la.
Loolu lañ soxla.
Waaw.
Coach El Hadj.
Di booy di wax Non, këpp kees rek.
Amul secret.
Dóor mu toog yi moom. Quart de finale, demi finale, finale ak maanaam dóor mu toog. Boo ci yeggee moom foofu moom amatul.
Amul fenn fooy la nga am.
Non, Non, dafa amatul calcul, amatul ne xaaral ma def réserve sama équipe bi, yooyu yëpp amu ci.
nekk jàll rek.
Waa ji nag moom mooy recevoir, dina am benn côté boo xam ni pression bi ci kawam lay nekk. Public bi dina ko dooleel. Mais ça dépend ci temps fort yi, maa ngi koy wax foofa na léegi nii, temps fort. Temps fort. Équipe bu ne léeg-léeg nga am benn 15 minutes boo xam ne yow yaay borom.
Yaay borom.
Waaw, léeg-léeg day dem ba jeex, mën nga cee bañ a dugal, comme mën nga ci dugal tam trois buts. Ñetti but mën nga ko dugal. Xoolal ci Sadio Mané, def na fi benn triplé boo xam ne en moins de 10 minutes. Angleterre. Loolu day faral di am yenn saay. Mais nag bu sa temps fort jeexee tam, keneen ki tam mën na am temps fort. Loolu moom moo tax ñu ne maximum de concentration. Mais ñii xale yi moom, ñii kenn du leen wax ne leen bu leen xeeb diw.
Xam nañu enjeu.
Non, ñii sont des joueurs professionnels. Et puis waa Côte d'Ivoire tamit la même chose, te entraîneurs yi tamit dofuñu.
Dofuñu.
Duñ ñëw naan kee moo jël ndaare, dañ koo repêché sax. Ñun moom comme que ñun ñoo jël pay football boobu la kii ma mbay. Amatu ñii wooyee ay petit poucet. Mais ana Mauritanie kii.
Amatu fa.
Ko éliminé kii Algérie.
Dama ne.
Algérie daaw jéeg jëlu woon ko bi.
Te xoolal.
Non, 2019 te du moo ñu door final.
Ñu éliminé ko tey.
Mauritanie mi ngi naan sawaay kii, est-ce que àdduna dina dox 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 ba mu naan day jéem a qualifier Coupe d'Afrique.
Moo ko dóor, moo ko éliminé.
Algérie ñaata yoon la jël Coupe d'Afrique bi?
Kenn waxatu ko.
Organisé na ko 90 jël ko. Ñun la éliminé keroog demi-finale.
Léegi Mauritanie moo ko éliminé ci biir.
Jamono ñoom Rabah Madjer.
Fofana.
Kan moo ko éliminé tey? Du Mauritanie.
Doy na waar.
Non, am équipe bu ndaw ci boppam moo amatul de. Da ngay ñëw kay, doo nekk sa temps fort, doo nekk sa jour. Mais ñun daal moom yàlla nañu yàlla suturaal. Ñu Ay jéggi.
Ba ñu am ndam. Football am football dëkkul fenn moom dafa fa.
Jëli ndam li.
Dëkkul Fenn.
Dëgg la. Àndandoo ñaan daal.
Ñu am ndam.
Leen ñaan suñu borom taxaw ñu ñu gañe kese.
Kese, loolooy solution.
Loolu rek a ci am solo.
Jaajëf le futur maire de Wakhinane Nimzatt, Mamadou Fofana. Tës ci kanam ñu waxtaanee ko. El Hadj Ahmed Aïdara tës Simon, rédaction bi mi ngi xaar.
Incha Allah.
Waaye te di fàttali ne kon équipe nationale bu Sénégal dina amal ak tàggatoom ni ki tey jii, huis clos lay doon ak ëllëg sunu gaynde dañuy nekk ci annexe bu stade Charles Konan Banny bu Yamoussoukro à partir de 17h. Waaye di fàttali ni it Association internationale de la presse sportive bu Afrique, banqaasam ci boppam récompense na meilleure production yu taskatu xibaar yi ci catégorie télé, rajo, presse écrite ak web. Cérémonie bi nag ñu ngi ko amal sa Abidjan, foofee nga xam ne moo di capitale bu Côte d'Ivoire, si teewaayu Soxna Fall, Lamine Gueye, El Hadji Diène.
Ñu àndoon ci ak Africa Global Logistique bu Abidjan, boobee kuréel ne dina leen gunge ci wàllu wu nu mel la.
Oui, c'était important d'associer notre image justement au journalisme africain qui promouvoit le sport aujourd'hui et plus particulièrement le football. Important donc pour nous qu'il soit primé ce soir et d'associer notre image à cette bel exercice qu'ils ont fait.
Ñu récompensé ko ci catégorie rajo. Sékou Seydi bu i rajo rafetlu ko, ñëwaat ci li nga xam ne loolu la liggéeyee.
Lii nag liggéey bi mu ngi jëmoon ci environnement, mooy recyclage. Recyclage mooy ay bouteilles, ay sachets ak ay maillots yi nga xam te ne club yi dañ koy utiliser. Nan la ñuy def ba recycler ko? Parce que dañu toll ci jamono joo xam te ne environnement lu am solo la ci milieu football, sport en particulier, parce que club yi nekk Sénégal am nañu partenaires yi leen di jox ay ndox, mais bouteilles yi da ngay gis ñu sànni ko, ñu sànni sachet yi, mais doo xam fan la jëm. Yooyu yëpp mbëbës la jëm. Moo tax ñu amal ci liggéey, def ci liggéey bu am solo ak suñu rédaction bi yëpp, parce que ñëpp a ci jàpp, E-Média bi yëpp, presse sportive Sénégal bi yëpp, ndam li ñoom la, parce que aussi Sénégal, au-delà de football, presse sportive liggéey bu am solo la ñuy def. Rien que CAN bi ñu ngi fi à 100 et quelques. Donc loolu dafay wane ni Sénégal am na presse sportive boo am te ne bu am doole. Keneen mun na koo gagné, keneen ak keneen, te leer na ma ni déwén bu ko nit ñi teelee yëg, presse sénégalaise bi dina ci am ay trophées yu bëri bëri.
Association internationale de la presse sportive, AIPS Afrique, mi nga xam ne Abdoulaye Thiam mooy njiit la, ne dina wéyal liggéey bi.
Écoutez, mbégte ak contentement bu rëy laa am, parce que généralement ñun journalistes yi dañuy faral di tagg ñeneen ñi, di leen defaral lu nekk, waaye du ñu gëstu jamais ñun lu ñuy faral di def. Environ 67 productions te ñu jógee ci 19 pays dont le Sénégal.
Donc tey jii ñu jël si ñoom ñeent ñeent ñi, kenn kii lu mu produire mooy web la, keneen kii lu mu produire mooy télévision, keneen kii lu mu produire mooy télé, rajo plutôt, keneen kii mooy produire mooy presse écrite. Ku nekk si ñoom ñu jox ko benn trophée, mais au delà du trophée aussi dañ leen fas yéene jox ku nekk si ñoom 1 million de francs CFA. Loolu nag.
Cérémonie de récompense bu meilleure production bi nag amal nañ ko nag.